9 heures passé de 9 heures jot na ba weesu 37 minutes ci rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suba si, di gërëm rédaction bu rajo Futurs Médias ci xibaar yi depuis 6 heures du matin, naka noonu Alaaji Assane Gueye ci Penco. Ñu ngi ànd ak Passepartout ci seen journal des faits divers, ni ñu koy defee bés bu jot bu waxtu wi jotee. Jërëjëf Ablaye Diop laa bëggoon wax, xam nga Ablaye Diop mooy sama technicien préféré. Bon, même s'il est pas là, moom laay tudd. Na nga def, Pass?
Kals, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi la koy fay. Naka suba si?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka réew mi?
Ah, réew maa ngi fi di yëngu rek.
Yaa ngi waajal gàmmu gi?
Incha Allah.
Jot na ba noppi de.
Bu baax.
Waaw kay, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yi, di ziar internautes yi. Di nuyu ñëpp ñu déglu ci waxtu yi, fépp fu ñuy dégloo ci réew mi ak ci bitim réew.
Ndeysaan.
Di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm.
Macha
Ci 94.0.
Ak 94.
Point 3.
Cum.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Xam nga oto yi bees yi Voilà, du ñu jàpp chiffre pair.
nga xam ne waaw. Impair bi.
Impair la ñuy jàpp.
Ñoom la ñu jox seen wàll.
Jeex na tàkk.
Ba foo làmb rek fi mu ne nii RFM. Foo làmb rek daj ñu. Yow làmbal rek.
Làmbal rek.
Làmbal rek. Yoral fréquence bi rek, foo làmb rek di ñu daj.
Ñu na.
Voilà, RFM.
Ñu na.
Ayca, ñu dem ñu gërëm partenaires yi.
Librairie papeterie Mohamed. laa doon wax démb.
Waaw, dégg naa École yi bëgg nañ ko lool. Ak fi mu ne nii parents d'élèves yi bëgg nañ ko.
Mooy borom 400 produits yi nga xam lépp ci wàllum école la jëm. Librairie papeterie Mohamed dafay def papeterie, day def bureautique, dafay def informatique. Moo wax ne la moom mooy distributeur exclusif bu Cahier Espoir. Cahier Espoir mooy cahier boobu nga xam ne boo ko tiimee di bind, loo bind day baax, loo ci jàng dafay baax.
Est-ce que.
Am na ci format yëpp nag, am na format arabe pour arabisant yi. Librairie papeterie Mohamed am na aussi stylo bi ñuy wax stylo Link.
Link.
Looy waaj a bind, loo xalaat sax da koy bind. Librairie papeterie Mohamed mi ngi avenue Bourguiba. Am na Sandaga, am na Colobane, am na Kaolack. 77 633 21 24. Wala 77 922 26 53.
Macha Allah, ñi ngi gërëm également bu baax a baax gamme téléphone bi di Mi One na.
Mi One, borom téléphone yu yomb yi baax ba pare yomb, ndimbal njaboot, loo am nga am Mi One. Mi One Q8 plus nga xam te ne 2800 milliampères la, ñaari carte SIM lay jël, 25 000 francs lay jar. Am nañu Mi One Hot 2, 35 000. Mi One S11 daj dëpp gi bi nga xamante ni 60 000 lay jar, dañu koy garanti aussi 12 mois, maanaam un an. Mi One ñi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul, 77 565 66 77, 33 827 37 96.
Gërëm bu baax également waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Borom gaamu vite fait yi, vite fait cuuraay vite fait nga xam te ne yoo dootu la jege, pompe vite fait mbóot, li ñuy wax insecte. Yooyu nga xam dañuy taxawaal yenn saa yi ci wàññeeg yooyu, foo ko pompe daf fay jóge. Am nañu lay crème épilatoire vite fait, xam te ne pour maanaam.
Booy Mën nga koo jëfandikoo.
booy waaw. Yooyu noonu daal, waaw.
Watu rek, booy watu rek.
Savon King, savon King nga xam dafay dundal sa yaram. Savon King aloe vera am na, anti acné am na. Boo ko sangawee, maanaam yooyu nga xam day nekk ci sa yaram, tache yeeg peau grasse yeeg yooyu.
Da ngay
da ko ma ngoog. Léegi nag am nañu sax tasse à jeter vite fait.
Ah bon?
Waaw, ak coton tige vite fait.
Ah, vite fait gamme lañ yor.
Tache yooyu nag, xool loo ci def da koy téye.
Macha Allah.
Dem leen seeti Motin, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19.
Jeex na, Motin, ñu ngi lay gërëm. Optique Vision Plus Sénégal.
Borom lunette yu baax yi, lunette qualité yi, Optique Vision Plus Sénégal, xew-xew diine bu am nga xamante ne dañ ciy teew def ci social, jàppale ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak wàllu bët. Gàmmu gi, Optique Vision Plus Sénégal ñuy ànd ak Association des lunetiers de France. Ñuy def journée de consultation médicale gratuite, lu ko dalee 29 septembre ba 5 octobre, de 9h à 18h, fële ci école 2 bu nekk quartier Ndut. Ñu ànd ci tamit ak Xadaratul Malikiya.
Ndeysaan.
Ku leen bëgg a jot wala nga am ci lu leer, da ngay woote ci 75 442 14 14.
14 14. Voilà, mooy numéro bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, waaye tamit gërëm nga say partenaire. Abba Show am na.
Vendredi.
Suba. Incha Allah day jóge States tey wala suba rek. Ñu gontu dem cosaan. Dinaa ci ñëw ci kanam. Spécial.
Gis naa ko démb suñu koñ fële ca Times Square. Même sama waaj tam gis naa ko sama koñ fële ca Paris.
Ca Paris.
Mohamed Ndiaye, gars yi ñu ngi koy laajte di ko laajte, ndekete Ndiaye xoolal.
Ma nga Paris.
Ndiaye ma nga Champs-Élysées. Instant bi ma wax yow nii mi ngi biir Champs-Élysées.
Waaye ñoom ñëpp ak ñëw. Abba Show demain 20h cosaan. Spécial rétro, dinaa ci ñëw ci kanam, bàyyi leen ci xel. Aca paas ñu dem ci xalaas bu njëkk bi.
Kals.
Waaw.
Accident yi bari na.
Torop torop.
Temps bi ñu génn nii.
Torop.
Accident yi bari na bari boo xamante ni ñi si ñàkk seen bakkan. Kenn xamul nu mu toll. Dañuy dem Tamba. Ci choc bi amoon foofu ci benn bus ak benn sept place. Ki nga xamante ni moo ñu teewal, moo teewal l'Observateur foofu ci Tamba di Pape Ousseynou. Moom moo ñu yónnee élément bi. Après dañ ci ñëw ndax daa am lu ci xew.
Ci accident bi.
Waaw, am na juróom-ñeent nit yoo xam ñàkk nañ ci seen bakkan.
Oh oh.
Ñaari xale aussi, yu 4 ans ak 5 ans.
Ñu déglu ki nga xamante ni mi ngi woon ci bus bi ak Pape Ousseynou.
Accident bi daf ko fekkee kooku.
Mi ngi woon ci bus bi.
Ñu déglu.
Waaw.
Ñun daal suñu oto dañ nekkoon suñu voie. Léegi kii bi sept place bi nekk sens opposé di ñëw, mu jógee Dakar, ñun ñu jël sens bi mel ni kuy dem Dakar. Léegi bu mu ñëwee suñu oto bi laaj na ko code phare, mu mbéj ko, mu ñëwaat insister, mu dóor ko benn pes benn, mu insister une deuxième fois, mu dóoraat ko, amuloon choix. Mu ne kii lu muy def nii, ci la jaar ci kawam.
Seen oto.
Waaw.
Moo jaar ci kaw.
Moo jaar ci kotom. Parce qu'il n'avait pas le choix, parce que moom suñu voie la nekkoon.
Seen voie la nekkoon.
Suñu voie la nekkoon. Mu fekk ci ko, mu dóor ko benn côte. Après mu ñëwaat insisté waat, mu demaat beneen fois bi fu mu ko demee fekk na ci la ñu moo tax ñun dañu wàcc carrément déraper ci beneen sens opposé gauche Pour éviter ko.
pour éviter ko.
Xamuñu ne doon nelaw wala nelawul.
Aussitôt lan nga yëg ci biir oto bi?
Man dama tiit boobu, maa yor sama doom, parce que sama doom sens bi la nekkoon côté chauffeur bi. On était à quatrième position. Sama cousine moo nekkoon troisième position. Ni dama këf sama doom def ko nii, def position de secours. Ma bañ rek ndogal dal daal. Mais tiitoon naa, xam naa nu ma tiitee brusque jóg, sama ndigg métti na ak sama tànk, mais yëguma coono bi. Mais ñun ñu ngi doon secourir chauffeur bi ak deuxième chauffeur bi laa doon jéem a sauver.
Yow.
Ñun ñoo génn, ñoom dañu génn rek, ñëpp daw di aider les victimes quoi. Léegi man may jàppale ku ñuy wax Thierno, mooy deuxième chauffeur bi.
Seen deuxième chauffeur.
Waaw.
Moom lan loon dafa coincé woon?
Moom coincé wu mooy moo nekkoon suñu oto. Léegi ñoom dañu génn perte connaissance, léegi ñëpp daw nañ. Léegi maa sama cousine yi ñoo nekkoon, ñu tëral leen, ils étaient à la position nii, ñu ne non non, buñ leen tëral nii, après ñu ma inclure leen sens comme ça. Léegi ma yor sama benn kii kolu kii ak sama kii, ma defal ko njaganaay di bës sang bi di génn, sang bi hémorragie, parce que bakkan bi da doon couler énormément.
Moom deuxième chauffeur bi.
Deuxième chauffeur mooy Thierno. Muy couler di couler di couler, ma ne ko tuddal Yàlla, Yàlla baax na ba heure bu secours si ñëw ci la sapeur ñëw, ñu ne ma yow de xanaa yéen yëgu leen choc bi? Ma ne ko yëg nañ ko ne, mais ñii ñu ngi si dund ak dee, suñ leen bàyyee rek kon musiba la, parce que chaque instant da ne bakkan baa ngi fatt, bakkan baa ngi fatt.
Moom Thierno anam?
Waaw, Thierno mu ngi hôpital régional, il était à l'urgence, mais finalement nee nañ génn na dans danger bi faal. Suñu bis ay blessures, mais man instant bu fàtte naa tellement man ñoo ma gënoon préoccupé, les deux chauffeurs quoi, parce que chauffeur bi dafa joxe ba mu jeex, parce que tey ji su joxewul ba mu sa ñun ñëpp maare day taale, oto bi day këpp def tonneau, mais maîtriser na volant bi di laal di laal di teggi ndànkam ba mu am équilibre mu pant nag. Ñoom ci lañ génne, yeneen xale yu góor yëpp daw aider cette place boobu, oto yi dafa coincé. Ñu ne beneen apprenti bi am nga clé, ñu ne waaw, ci la ubbi ñu génnee victime yi. Et c'était horrible. Léegi sama cousine bi ci la évanoui daanu, fekk moom tam mu ngi doon jàmbat ndigg. Moom nag dañ ko yóbbu ci ambulance yi. Man nag bu ma gisee victime yi là, j'ai pas pu.
Yan victime nga gis ñu nekkoon ci?
Ñu nekkoon ci cette place bi ci laa commencé.
Woon?
Bon, j'étais au nombre de man ñu ma jot a gis ñu ñu muur, teguma ci sama ñu ñu muur ñu rangale ne ils étaient à ce moment au nombre de cinq. Ci laa dégg na y avait six, ñii di ne sept morts, ñii di ne neuf morts. Mais man dama gis nuñ leen muuree, mais xooluma ko, dama daanu. Affaire bi noonu la fa demee. Man de lu may def wax autorité yi, ginnaaw Yàlla, su ma sañoon daw guddi bi nañ ko éviter. Suñu sañoon chaque jour daw bi ñu commencé ko à partir de 5 heures du matin, ñu dugg Dakar bëccëg, kuy jóge Dakar aussi pareillement, ñu jóge fi 5 heures ou 6 heures du matin, parce qu'il y a trop de victimes si yoon bi. Chaque jour accident, parce que parfois nga gis stationnement camion yi sans ñu def panneau de triangle. Nañ bàyyi daw guddi bi, ñuy daw matin à partir de 5 heures du matin ou bien 6 heures du matin moo gën ñu egg fa bëccëg, parce qu'il y a tellement de victimes chaque jour guddi. Accident Waraba bi ak beneen bi, c'était pareil, ils n'avaient pas mis de panneau de signalisation triangle, ay xob. Xam nga mun nga concentré di daw wala ngay waxtaan, le temps que ngay réagir fekk ndogal fekk na la.
Ñu noonu Kals.
Parce que accident baaxul.
Kals.
Accident, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dafa am loo xam ne boo ko dund sax mënoo koo nettali.
Déedéet, déedéet, accident baaxul.
Wala buñ la koy wax mënoo koo comprendre.
Et puis ndaw si di wax dafa am courage sax di ko nettaliwaat, mais lii da lay traumatiser. Et puis rawatina nag nga mu nekk guddi, nekk soxna, am ay xale, parce que yaa ngi may wax ne am na ay xale yu ci ñàkk seen bakkan.
Waaw, di remercier Pape Ousseynou muy moo nekkal L'Obs foofu ci Tamba.
Waaw.
Xam nga li ci gën a doy waar mooy démb le ministre Mansour Faye demoon na fa benn tournée. Mais ñi def accident bi, daf ci am ñaar, ñeent. Ñaar ñu jigéen ak ñaari xale. Xale bu am 4 ans ak xale bu am 5 ans. Ba léegi kenn identifié wu leen.
C'est-à-dire que xamuñu.
Seeni mbokk, parce que yoruñu woon benn pièce ak ñoom.
Mais ñu ñu àndaloon.
Ci cette place bi lañu nekkoon. D'ailleurs, d'après information yi ñu yor, cette place aussi ki ko yoroon mag la, moom sax génn na àdduna, terewoon nañ ko dawal aussi. Donc ñu xam ne am na ñaar ñu jigéen ak ñaari xale yu ñu àndaloon, yoo xam ne kenn identifié wu leen, ñu ngi hôpital régional bu Tamba. Yoruñu woon benn kayit ak ñoom.
Mais normalement waruñu jafee identifier parce que am na ñu ñu àndaloon.
Waaw, non, ñoom ñoo àndoon cette place bi, ña ca des dee nañu.
Xamuñu seeni mbokk ñoom fu ñu jógee.
Ba léegi nii, c'est-à-dire cette place bi Kenn dundu ci. Donc kan mooy wax ni kii la àndaloon?
Loolu doy na waar de.
Kals léegi nag gis nga le problème qui se pose mooy accident yi. Accident yi. Responsabilité yi dafa partagé wu entre nguur gi bii xeex accident, chauffeur si, Ak ñun ñii di jël oto yi.
ak ñi secteur transport.
Parce que tey Kals ma wax benn affaire. Sénégal dong ngay romb oto, yow mi nga xam xamoo dara ci oto, mu leer na oto bii waru am visite technique. Te boo ko alkaati téye ne ko am sa visite technique, mu jox ko ko, fan la ko jëlee? Oto bu amul frein, ay lumière am baaxul, tableau de bord am baaxul, da ngay dugg fii oto gis ne tableau bord bi dañ ko attaque ak ay morceau, dara baaxu ci.
Nga dugg ci muy kañang kañang ak yow.
Responsable chauffeur ba la ak ñun clients yi. Tali yii, état wu tali yii nii, tant que tali yi mi ngi mel ni accident du fi jógee. Yàgg nañ koo wax fii ñu toog. Route nationale bii amoon na fi dem citerne bu daan ci kaw taxi, ñu ne benn kàmb la doon mooy toog nangam ak nangam. Même bu dul loolu, ñaata yoon nañ fi toog ne national bi baaxul, taw bi dagg na ko.
Donc ci ci niveau yi mu nekk, à ton avis, dafa bari.
Dafa bari, c'est-à-dire que nañ national péage dafa tax ñu fàtte national bi. Alors que lii jël national par jour moo ëpp lii jël péage bi.
Effectivement, parce que du ñëpp am ay moyens. Am na
Transport en commun yi. Kal ñu
am na zone yooyu dem yoo xam ne sax national bi nga mën a jël.
Mais attends, nañ defar national bi.
Accident moom mënut a ñàkk sax cim réew ak ay oto yu daw, mais bu ñu ko wàññee moo gën, parce que comme ni nga ko waxee, am na yoo xam ne bu amee rek du la bett, da nga naan oto bi baaxul wala nit ñi teguñu mbir yi ci yoon. Donc loolu moom très franchement c'est regrettable.
Ah mais bien sûr.
Ñuy ñaanal xanaa seen ay ñi nga xam ne ñoo ci làqu rek, suñu borom jéggal leen.
Amin, amin.
Te xare leen àjjana et puis di jaale seen ay njaboot.
Amin, amin.
Ñu jàll ci beneen xalaas.
Maa ngi lay wax démb benn viol suivi de grossesse. Temps yi nag réew mi yëngu na ak viol de.
C'est que c'est ça.
Mais bii nag dafa remonté ay 6 mois ci ginnaaw. Ndaw si dafa am ay
Des fois je me pose la question, est-ce que viol yi sax ay viol la réellement? Parce que cas yi dañu bëri.
Dama lay wax benn affaire: viol yi ñu waxul moo ëpp yi ñuy wax fuuf. Gis nga yi ñuy wax nii.
Ci réew mi.
Bu dee 1000 viol, jàppal ne deux la ñu wax. Xamul tax? Parce que léegi Sénégal dañoo am culture, bon, yàgg na sax quoi. Gis nga li ñu génne ci internet bi nii moo na xew suñu kër yi avant internet di Comprendre nga?
Dañ ko daan nëpp nëppal rek.
Viol, jigéen day ñëw dañ koo sàkku, soit duñ ko gëm wala ñu nëpp nëppal ko, négocier ko. Li tax lu ñu gëm mooy soit da ngay ñëw ne sa nijaay wala sa mag wala sa nangam moo la sàkku, ñun la waxuloo dëgg, nga téye naqar boobu muñaale ko. Moo dem ba ci internet bi léegi boo waxee dañ laa viol, ñëpp attaqué ne du dëgg. Ak ku mu mënti doon. Moo tax dañ koy noppiwaale, ñu noppiwaale seen viol fii ci réew mi bu ñu ko waxoon. Waaye yow xal sa bàyyi ma.
Kii daf ci jële ëmb.
Dafa dem ñu boole ko benn fajkat yii ñu ne ay fajkatu rab laa yaay. Mu dem fa crise. Nee na waa ji egg ci kawam. Mu yeew gis ne egg nañ ci kawam. Mu dem gendarmerie Ouakam porter plainte. Ñu yóbbu ko hôpital Philippe Senghor. Ñu xool ko.
Ne ëmb na.
Confirmé ne egg na ci kawam. Ñu wër waa ji ba jàpp ko. Defeere nañ ko. Ndeke ndaw si jëlee na ci ëmb.
Te waxuma la viol rek, kaa la nga jële ci ëmb.
Léegi nag yor njaboot, yor doom yi mag, ba léegi nii këram xamaguñ daa ëmb.
Déglu.
Déglu.
Waaw, man de dama amoon benn problème, ma feebar, def ay dem ay crise, ma am ku ñu ma booleel benn mara. Moo fa demee nag naa ma crise mu yegg sama kaw. Après moo xamee mu yóbbu ko gendarmerie, gendarmerie jàpp nañ ko sax, ñu yóbbu ma Philippe Senghor, ñu xool ma. Après ci may toppaat di dem Philippe Senghor, ñu joxaat may rendez-vous, may dem, ma nekk en état, maa ngi dugg ci 6 mois, musuma def visite, musuma def lenn, instant yi wéruma sax. Moom daal moo taxoon ma ñëw.
Da nga demoon ci mara bi pour faju?
Maa demoon pour faju, dama am ay crise, loolu moo fa yóbbu woon ma dem, mu yegg sama kaw.
Yow mara foofu?
Dañ maa booleeg moom, sama benn xarit moom booleeg moom, boobu laa ko mos a gis, mosuma koo gis sax. Dañ maa booleeg moom rek, ma woo ko, après ma dem.
Waaw, moom xanaa fi mu doon fajee amul ay nit wala nu mu demee noonu?
Déedéet, moom rek moo fa nekkoon. Benn xale bu góor laa fekk ma ñëw, su may dugg damay crise, du ma xam, après laay xam, waaye mu ñëw damay crise, dootuma xamante fu ma nekk, may daanu daanu, du ma xam dara, du ma xam commencement bi daal, du ma ci xam dara. Su ma jugee nag nii après ba nelaw ba yeewu, ci lay après xel bi di ñëw, damaa gis sama kanam moo tooy, ci laa xam ne ay yegg sama kaw. Après ma xool, ma ànd ak gendarmerie, ñoo ko jëlee këram.
Mais léegi bi mu eggee sa kaw, da nga koy jëlaale ëmb?
Waaw, dama cee jëlaat ëmb, maa ngi cinq bay dugg ci six. Instant yi nag wéeru ma, musuma defuma benn visite, benn visite defuma ko. Instant yi nag damay feebar, sama yaram yëpp neewi, moo tax daal ma ñëw pour moom mun a faju daal. Moom daal tëj nañ ko, déggaatuma ci dara, boobu àtteeguñ, defaguñ dara nag.
Gendarme moo ko jàpp?
Waaw, defeere nañ ko bu yàgg. Waaw nag boobu wéeru ma, mënatuma liggéeyam, duma lu dara. Léegi nag ma faju daal laa bëgg. Boo demee hôpital dañ lay ne comme que gendarmerie ñoo la fi indi woon, da ngay indi moitié bi, ñoom ñu may la moitié bi, te man nag liggéey ma, yoruma dara.
Kon léegi moom balaa ñu koy tëj, est-ce que xamoon na ni jëlee nga ëmb ci sàkk boobu mu la sàkk woon?
Dara wóor ma ci de, ndax man gendarmerie ñoo ma defoon ci oto yóbbu ma foofu. Ndax moom après ba mu yeggee sama kaw dañu faa dem gisuñu ko, ñu koy wër gisuñu ko, def na après weer ñu soog koo jàpp. Ba ma ko jàppee, ñu ko jàppee nag après man xamaatuma ci dara. Gendarmerie daal ba ñu ma yóbbee fële ba ma ñëwee daal man xamaatuma ci dara daal, ma defee plainte ba xamaatuma ci dara. Xamaa demaatuma gendarmerie, woowuñu ma, defuñu ma dara moo.
D'accord, léegi yow sa ëmb bi ne say waa kër yëg nañ ko, say mbokk yëg nañ ko, xam nañ fan nga ko jëlee?
Déedéet, sama mbokk yëguñu ko, kenn yëg ko ndax dama koy rus a wax.
Mais est-ce que gënul nga waxoon ko seen waa kër, wax ni mu la arrivé, vu que du loo tey da nga doon faju ñu jaar ci sàkku la, est-ce que gënul nga wax ko seen waa kër?
Dëgg Yàlla mënuma leen ko wax ndax dama am ay doom yu mag, moo tax mënuma ko wax. Am naa am ay doom yu mag, mënuma leen ko wax.
Léegi bu doom yi magee xëyee gis la nga yor xale bu ndaw tamit, looy doon?
Xanaa mu joxe ko ci sër yi rek, yóbbu ko ci sër yi rek joxe ko. Waaye fi mu ne ma am ay doom yu mag, mënuma leen ko wax. May bañ a yàq seen àddina, xam nga rek li ñuy jàng ak yooyu.
Léegi actuellement lan mooy problème bi, sa problème instant bi lan la?
Suivre samay traitement rek ba mun a dem faju. Maa ngi ni fi mu ne wérul ma, sama yaram bi gis nga lépp daa neewee, du yaa koy gis nii. Aw ma sax lu ma fajoo ndax liggéeyu ma daal, moom faju rek laa bëgg. Te di suivre samay rendez-vous rek, mun a dem hôpital def samay analyse, écho yeeg yëpp, mun a faju daal ba xam sama santé daal.
Kon bi nga ëmbee ba léegi demoo hôpital?
Déedéet, awma benn visite. Ordonnance saa yi ma demee foofu dañ may bindal ay ordonnance, ay écho mënumaa jënd ordonnance yi ndax liggéeyu ma. Lépp a ngi nii.
Yii mooy ordonnance yi nii.
Écho yi lépp mu ngi nii. Gis nga ñoo bindal yëpp mu ngi nii sama sa bu ñu ma joxee rek dama koy dugal. Tey rek dem naa fa, waaye ma fa demee tey loolu lañ ma wax, ñu ma naa indi xaalis, écho yeeg analyse yi damay indi moitié, ñoom ñu mayoon moitié bi, waaye ordonnance bi mënuñu ma koo may ndax amuñu ko, dama koy jëndi.
Tooñ nañ ko ñaari yoon.
Ndaw si dafa maa rëbb ci dëkk bi ba Almadi la ma mujjee fekk.
Tooñ nañ ko ñaari yoon de.
Waaw, mu ngi noonu daal fi mu nekk nii.
Bàyyi sàkku yi ñuy sàkku. Et puis man li ci gën a doy waar mooy kiy faj wala kiy jàngale wala ki war a def, yow danga ki diw feebar nga war koo faj, andi ko mu daanu, nga tëddee ko noppi mu jële ci ëmb. Xam nga tamit dafa ñaaw waay.
Ma wax la benn citation.
Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Ki la war a wax takkal sa sër.
Moo lay wax tekkil.
Moo koy tekki, non, moo koy tekki. Gis nga ndaw si dañ ko war a dimbali parce que xamul takkal. Mi ngi ci 5 à 6 mois bay dugg 6 mois.
Oh.
Musul dem hôpital. Musul def écho. Keroog pajjum ordonnance la indi ci télé bi.
Ay waay jigéen ñi Jigéen ñi ci réew mi te baax te yàgg a taxawu jigéen ñi, nañ ko jàppale waay.
Waaw, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17 parce que mi ngi xalaat tamit bu amee doom mu yóbbu ko ci pouponnière yi wala yooyu. Parce que daa am ay doom yu mag.
Numéro nan la numéro bi ñu la mën a contacter pour loolu waaye?
77 150 17 17.
Woo leen paas waay ngeen jàppale kii.
Ku mën dimbal daal ba mu taxaw ko ba mu am doom.
Waaw.
Ñu jàppale ko parce que là moom. Mooy la man li man la fekk keroog man maa ko gis ndaw si dafa commencé di neew yi.
Paas loolu xam nga kan laa ci woo. Sama benn jigéen Awa Balde.
Awa Balde ban si men?
Waaw, Awa Balde.
Ah, Awa Balde la ko.
Waaw, Awa Balde. Awa Balde nit ku baax la te jàmbaar la. Day taxaw jigéen ñi. Donc Awa, maa ngi lay woo ci kaawu ndaw si ñu jàllale léegi ci xalaas bi.
Waaw.
Bëgg naa nga woo passe partout et puis ngeen jàppale ko, assister ko.
Dinaa la wax ñaari mbir tamit.
Waaw.
Il faut ñu def benn dossier spécial ci tali Sénégal yi.
Tali Sénégal.
Waaw.
Incha Allah.
Est-ce que xam nga président bi, gouvernement bi gën nañoo jaar national?
Waaw, ñoom ca kaw rek.
Ay péage aéroport.
Ca kaw moo Déggoo ma de.
Péage aéroport. Hélicoptère, péage aéroport.
Déggoo li ma la xanaa ca kaw rek, ci kaw fii ak ca kaw bee ca des.
Il faut président Macky Sall jël otoom, jaar ci national bi, dugg Kër Massar, dugg Maris.
Jaar ci suuf.
Ah. Saay dugg Caaro yi. Dugg Kër Mbay Fall. Xam état tali bi nu mu mel.
Te bu demee Thiaroye na jaar kër Amadou Ba.
Parce que lii facteur lii mooy indi manque de développement. Yow da ngay xëy war a egg sa bureau 8 heures, egg fa midi.
Waxuma Amadou Ba premier ministre de.
Ban Amadou Ba nga wax?
Amadou Ba sama benn copain la bu nekk Thiaroye Azur.
Ah ok.
Benn xarit la. Ñu dem allo présidence.
Ba suba incha Allah.
Jërëjëf.